Aoudu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai walmursalin, sayidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul xuqdatan min lisaani yafqahu qawli, waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di am mbégte jàkkaarloowaat ak yéen, waaye it jotaayoowaat ak yéen ci jotaay yu am solo yi nga xam ni baaxoo nañ ko di ko ànd ak yéen ci seen télévision Mafatihul Bichri. Te boobaak léegi, weeru koor bi ba mu tàmbalee ak léegi, gis ngeen ay jotaay yu am solo yoo xam ni jàll na ci. Jotaay yooyu nag ci lañu dellu si tey jii, jàkkaarloowaat ak yéen. Nuy sant Yàlla bu baax, di ñaanal njabootu Sëñ Tuubaa gépp, jiital ci Cheikh Sidil Muxtaar, di ñaan Yàlla kattanal ko, dëgëral taxawaayam ba lépp loo xam ni naal la bu mu naalal lislaam, mu àggale ko fa kawe njortam, te lépp mu ànd koog nun. Ñoon lañ koy ñaanale mboolem kilifa diine yépp, ak moo xam ñi nekk ci biir réew mi la ak ñi nekk ci bitim réew, fépp fu ab jullit nekk, ñu ngi lay ñaanal Yàlla defal la tawféex. Nuy am mbégte nag janowaat ak yéen ci safoo gi ngeen di safoo seen télévision Mafatihul Bichri, waaye topp goo leen ñuy topp, loolu am nañ ci mbégte mu yaatu. Tey nag ñu bëgg a waxtaane Cheikhul Khadim fi Ramadan, maanaam Serigne Touba ni mu daan dunde weeru koor. Xam ngeen ni weer wi ñu nekk weer la woo xam ni weeru am ay xew-xew la ci lislaam, ndax suñ borom mi ngi ko farataal ci 2 at ci gàddaay gi la farataal weeru koor. Weeru koor woowu am na xew-xew bi gën a marqué lislaam ci la am, muy ngañaay lu rëy loolu nga xam ni moom la lislaam gañe woon, muy xaswatu Badrin, muy xeex bu rëy rëy boo xam ni jullit ñi gañe nañ ci ndam lu rëy rëy. Weer wi xam ngeen ni 12 weer yépp, weer wi moo ci gën, muy weeru koor. Weer la it woo xam ni guddi gi gën 80 at ak ñett ak ñeenti weer ci la nekk. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na suñ borom da ko nëbbu ci biir weer wi, waaye nag na ngeen ko séntu ci 10 fan yu mujj yi, te séntu ko ci wiitar yi, mooy bis yu tool yi 21, 25, 26, 29. Ci guddi yooyu mënees na ko ci séntu. Bu ko defee kon weer wi bu masaa jub si, Sëriñ Tuubaa da ko daan waajal. Bu masaa ñëw bay waaja ñëw, day dajale ñépp. Bu leen dajalee di leen wax naan: ndax yéen a ngi waajal gan gu màgg gu tedd goo gii di ñëw? Kon gan la goo xam ni da ko daa waajal bu jubsee. Te gis nañ ni it Sëriñ Tuubaa dadaa gën a am mbég mu gën a rëy moo xam ni du bokk ak mbég yim daan am njëkk weer wi di ñëw. Waaye su weer wi jubsee, dañuy ràññee ci moom mbég moo xam ni dañuy xam ni am na luy bëgg a xew. Ndax Sid Ahmad dafa wax ci téereem boobu ni Almaqbulaat fil Alisat, nee na Sëriñ Tuubaa kenn mësu fu ko gis te gisoo mu muñ, dadaa muñ. Waaye weeru koor da cee rawoon, mooy foo ko gisee da ngay gis mbég mu rëy moo xam ni am na ko, ndax weer wi ñëw gi muy waaj ñëw. Fonk googu la ko fonkoon. Àggoon na ci boo wóorut du la def la dara, du la boole ci daraam. Boo wóorut moom bokkoo ci daraam, du la boole ci dara. Képp ku muy liggéeyloo ku woor lay doon. Daana wax ni bu weer wi ñëwee ba mu dajale ñépp, daana leen wax ni képp koo xam ni dama la doon liggéeyloo wala nga ñëw fi di liggéey, soo mënee boole koor gi ak liggéey bi baax na, moo gën. Soo ko mënul, na nga bàyyi liggéey bi te woor weeru koor. Loolu mboolem waa kër Sëñ Tuubaa loolu lañ daan wax sax ci ñi daan liggéeyloo ci tool yi. Saa bu liggéey masaa agsi, dañuy dajale ñépp, wax leen ni leen ku mën a boole liggéey bi, Maam Cerno Daana ko def su weeru koor jubsee, mu dajale mboolem taalibe yim daan àndal ci toolam yooyu, wax leen ni leen ku mën a boole liggéey bi ak koor gi baax na, ku ko mënul nag mën ngaa daldi woor te bàyyi liggéey bi. Loolu fonk ndigal suñu Borom subhaanahu wa taala lay tegtale. Bokk na ci xasida gi gën a siiw nga xam ni moom la ci taalif. Xasida googu xasida gu yéemoo yéemu la, goo xam ni war na waxtu wu nekk ñu koy xoolaat. Xasida googu bi mu koy wax, fa mu ko doon waxee, circonstance yu metti la, contexte bu mette metti la, waaye gis nga bànneex bi mu am ci teeru weeru màgg wi, gan gu màgg gi. Xasida gi mi ngi ko way, mi ngi ko taalif ci atum 1898. Loolu mi ngi ko fekk ci Gabon. Loolu moo ko wax ci tarjumaani xasida gi. Sëriñ Tuubaa 1895 ci la dem ci tukki bi, waaye xasida gi nag mi ngi ko way 1898. Wax na ci tarjumaani xasida gi nii: xad istahalla alayya yawma lisnayni ama 15 wa salaasa miatin wa alfin. Mooy xasida gi mi ngi ko def ci atum 1315 ci hijriya, dëppook 1898 milaadi yi. Mën naa am wuute, waaye 1315 moom mooy at mi nga xam ni moom la def xasida gi, ndax ci la waxee ni boobu bisub altina boobu ci la weeru koor teru ci moom. Bay du mu ko tàmbalee dafa wax ni: yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila xadadi. Mooy Sëriñ Tuubaa dafa mel ni ku génn taxaw ci buntu kër di seenu gan gu mag, gan goo xam ni ay weer a ngi nii mu taxaw ngir di xaar ak wàccaayam, di ko seenu ngir mu ñëw. Mu taxaw ci buntu kër bi lu yàgg gisul gan gi. Masalan kuy teeru gan gi gën a màgg ci gan yi, muy masalan bu doon ci saayir rek mënees na ko misaale. Masalan ab taalibe boo xam ni Cheikh Sidi Muxtaar daa jóge fa mu nekk, te yow amoo alal ju tax mbaa daraja mbaa dara lu tax mu lay seet si, nga koy seenu ngir mu ñëw, war a ñëw seet si la. Mbég mu rëy moom mu nga ci am, Sëriñ Tuubaa daa am mbég mu ko gën a rëy ci seenu weeru koor. Ba mu taxawee ca buntu ba di ko seenu lu yàgg gisu ko, ba mu ko séenee dani: yaa xayra dayfin, mooy gan gu ne am na, gan yi bari na, waaye nag yow yaay gan gi gën ci gan yi nag. Yow nag ñëwoo rek di gan goo xam ne dangaa ñëw ak loxoy kese, waaye ata bil bishri wal madadi, bi ngay ñëw, bi nga ñëwee danga ñëw andil mbég ak xéewal, andil nga ñu mbég ak xéewal. Kon nag maa ngi lay wax ni dalal ak jàmm. Fii nag sa kër na nga dal ak jàmm, waaye nag bul ma yërëm, maanaam naan naa limité sama bopp fii, ak gan laa rek, naa yem ci saal bi masalan, wala naa yem ci naa bañ a dugg ca, wala naa bañ a dugg ca néeg ba, bu ma laal téere bi, naa bañ a laal lii, naa bañ a def nangam. Sëñ Tuubaa ni ko wa tarxiban bila xadadi, mooy yow weer koor bul limité sa bopp, bul limité sa bopp, toogal rek, nekkal ci kër gi ci man te bul limité sa bopp. Loolu kon mën na sa cee xamee ni fonk gum fonk weeru koor. Moo tax taalibe yi gis nga ni ñu fonke weeru koor. Weer wi dañuy joxe ay ndogu, di joxe ay bernde, rawatina Baay Faal yi. Gis nga liggéey bu rëy bi ñuy liggéey ci joxe aw ñam. Joxe aw ñam, ku ne xam na dayoo bi mu am ci lislaam, waaye loolu day firndeel fonk gu Sëriñ Tuubaa fonkoon weeru koor. Ndogu yooyu moo ko digaloon Cheikh Ibrahima Fall. Mu wax ko ni ko: laa zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi xirat taaxaati wa sadadi. Mooy yow gan nga goo xam ni sa tedd nga nekkul loo xam ni dañ naan jamono ji nga teddoon ba mu yàgg ñu ni noonu sa teraanga dafa deñ. Déedéet, danga mës sa deñ ci tedd nga googu nga tedd. Masalan koo xam ni président la woon, Dem ba mu yàgg nekkatul président, ñu naan ko ancien président wala leneen ak leneen, wala koo xam ne daa jiite woon adduna bi, dem ba mu yàgg mu farle ko, masalan président États-Unis, mu génn ca dayo bu mu doon am ak tedd ga mu amoon ca jamono yooyu, sang ga jamono yi muy jiite États-Unis bokkut ak bu fa jógee. Su boobaa moom citoyen lay doon rek. Mu ni ko nag yow weeru koor nekkoo koo xam ni garab bi nga am muy teraanga gi nga xam ni gan nga koo xam ni tedd nga gi la Yàlla jox, nekkut saa si nga nekk nga am tedd, nga am tedd nga, saa si nga ne am tedd nga, déedéet, dangaa sax di nekk koo xam ni ku tedd nga yow weeru koor. Waaye nag man teraanga yi ma lay terale man Sëñ Tuubaa nag mooy bi xirat taati wa salami. Man Sëñ Tuubaa teralewuma la ak lekk, teralewuma la ak naan, teralewuma la jaxasoo bu bari, teralewuma la waxi lalax, teralewuma la nelaw yu bari, teralewuma la sànq temps, teralewuma la nekk ci caaxaan. Li ma lay terale daal mooy topp Yàlla ak jaamu ko. Ci loolu rekk laa lay terale. Man daal sama teraanga mooy yokk samay jàng Alxuraan boo dikkee. Sama teraanga mooy di yokk samay nawaafil. Sama teraanga mooy di yokk sama ndimbal, di dimbale nit ñi. Na moo tax bu weer koor masa dikk, képp ku masa am yitte da ngay bàyyi ba weer wi ñëw, nga ñëw ci moom ngir mu fajal la ko. Ñu bari dañ daan bàyyi ba weeru koor ñëw, ñu dajale liñ seen yitte, ñëw jàmbat ko sëriñ bi mu fajal leen ko. Ndax weer la woon woo xam ni dawu ko tëju. Saa bu ñëwee day ubbi bon buntam. Ni mu waxee ak weer wi xamees na ci loolu. Ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Loolu mooy wane ni ko moom tëjul ay buntam, ubbi na fépp mu ubbi ko. Kon fu waaye neex mën na fa jaar. Noonu la daa dunde weer wi. Muazzaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqa wal ilmi war rashadi. Mooy weer ko dañ laa màggal fa sunu borom subhanahu wa taala. Mooy suñu borom fa moom dañ fa màggal. Foofee boo fa demee dañ fa màggal weeru koor. Mun ko waaye ñi ragal Yàlla ñëpp it dañ la màggal. Mboolem ñi ragal Yàlla ñëpp, sunu borom subhanahu wa taala, mboolem képp koo xam ne ragal na ko rek, dalaa màggal yow weeru koor. Ñi am xam-xam ñëpp it dañ laa màggal, waaye ñi jub ñëpp dañ laa màggal. Kon weeru koor ñëpp a ko xam, ci ñu xam dañ koy jox ak màgg. Laa zilta maaya aw zaarin wa xaadiya aw taarin wa taarida axyaarin min alxaladi. Maanaam yow mësoo dañ at mu nekk di ñëw, nekk koo xam ne it nag boo ñëwee dañuy indali xéewal ba noppi nag dàqal ñuy ay. Boo indee xéewal ba noppi da ngay yóbbaale nag ay ay. Mooy yow gan nga koo xam ne nag boo ñëwee ay xéewal ngay indaale. Boo indee xéewal doo yam ci indi xéewal, waaye da ngay ñëw nag dindi ay yi fi nekkoon. Wa saafidan kulla sheytaanin bi ma maahu wa muthifan li sawil ihsaani bi safari. Yow weer koor saa boo ñëwee yaay dàq seytaane. Seytaane xam ngeen ni dañ koy jéng ci weeru koor. Sëñ Masayer Ba nee na, Sëñ Tuubaa nee na, keroog ba muy wax naan seytaane de fodom nañ ko, yóbbu ko ca digg géej ga, waxoon na barab ba nga xam ni, sëñ Masayer nee na Sëñ Tuubaa waxoon na barab ba nga xam ni moom lañ koy yeew ca digg géej ga, waaye nag barab ba da ko fàtte, moo tax sañu ko tudd. Waaye nag ca digg géej ga la wax ni barab sàngam foofee ca digg géej ga fa lañ koy fodom, yeew ko, dugal ko fa. Daal ni moo tax ku naan ngóor soosu moo la yàqal, yàqalu la, ndax moom mënul dara, ndax fodom nañ ko. Ñaari malaayika yi koy jéngi nag, bu ñuy dem di ko jéngi, Sëñ Tuubaa nee na dañ ma yëgal ni ñi ngi jéngi malaaka yi. Loolee wax ko ni ko weer wi war naa feeñ tey mbaa suba. Ñoom loolu yi la wax. Moo tax mu ne bu weer di dem damay tàggu, buy ñëw damay tàggu. Loolu la wax. Moo tax seytaane moom mu la wax ni ko nag bu weeru koor ñëwee dañuy dàqal seytaane moom. Lépp luy bunti xéewal it ak bunti yiw da koy ubbi. Du yem ci dàq seytaane, waaye day ubbi bunti yiw. Bunti yiw yi mooy yërmande ji nekk ci weeru koor, xéewal yi ci nekk, Gore ci sawara, njëggalul Yàlla. Laylatul xadri ngay ngëneel la, ay bunti yiw la yoo xam ni nit da ciy jaar ba man cee amee suñu Borom subhanahu wa taala. Loolu kon mooy wane ni weer la woo xam ne bu ñëwee day dàq seytaane te ubbi bunti yiw yëpp. Wa muzhiban kulla ahzanin nadiqu biha fi dahri afidatan ya musiban nakadi. Yow weer koor, weer nga woo xam ni boo ñëwee lépp luñ amoon ci njàqare, gépp njàqare gu ñu amoon rek day dañ. Da ngay agsi rek suñ njàqare dañ. Am na jëmm yoo xam ni boo leen xoolee rek sa njàqare day dañ. Boo leen bu loolu wax bañ gane si la rek sa njàqare dañ. Masala mën naa ko misaal, misaal mu terre à terre. Boo amoon jafe-jafe xaalis képp, benn milliardaire seet si la sa kër, nekk sa xarit, da lay wóor ni sa njàqare la nga amoon ci jafe-jafe xaalis boobu dana dañ. Sëñ Tuubaa nag dañuy weeru koor, yow boo ñëwee rek ñun suñuy njàqare dañ, mooy dootuñu am benn jaaxle ci diiru jamono nag. Saa boo dikkee rek da ngay yóbbu suñuy coona. Saa boo dikkee dindi suñu njàqare, yóbbu suñuy coona, yow weeru koor. Waaye wa zaidan kulla aamin ma nafuzu bihi min juudi mughnin karimin naafihi zayadi. Yow nag at mu jot dañ ñuy indil li ñuy wax bénéfice ci texe ak texe. Li ñuy wax bénéfice at mu jot, maanaam dañuy am ay résultats, dañuy am ay njariñ yu bari yoo xam danañ ko jëlee ci yow. Yow weeru koor, at mu jot soo ñëwee, at mu jot, at mu jot. Waaye yow loolu lépp nag li ko waral mi ngi bàyyi ko ci Yàlla mi nga xam ni mooy aji tabe ji nga xam ni mughnin karimin la, moom suñ Borom subhanahu wa taala. Mooy aji woomal la joo xam ni aji teral la, aji joxe it njariñ la, moom suñ Borom subhanahu wa taala. Mu ni ko: yaa shahra rabbin karimin fiika jaada lana bi laylatil qadri daatil fadli wa raqad. Yow weer nga woo xam ni yaay ngën gi weer, weer nga wu tedd woo xam ni yaa ñu andil guddik ngëneel, guddik xéewal, guddik ay may. Yaa ñu ko andil yow weeru koor, mooy guddik laylatul xadr, guddik ngëneel, guddik xéewal. Yaa ñu ko andil yow weer wu tedd wii, guddi googu, guddi googu nga xam ni moo gën 80 at ak ñeenti weer. Guddi googu nga xam ni ci la Alxuraan wàcc. Guddi googu nga xam ni malaayika yi dañ ci wàcc. Kuñ fekk ngay ñaan maa ngay julli mbaa ngay def lu baax, ñu lay waxal amiin, amiin. Guddi googu nga ñu andil. Mu wax ni ko: za tawbatin fiika aydan inni uhibbuka hubba zaati za talabin min maliki fiika ishaadan bila awadi. Mooy man weeru koor, yow weeru koor, man Sëñ Tuubaa dama la bëgg. Sama bëgg ci yow nag du bëggug maanaam da nga am ngëneel, wala bëggug masalan bu doon nit ñu ni da ngaa taaru wala da ngaa mel nii. Waaye man bëgg gi ma la bëgg mooy dama la bëgg te Yàlla tax. Hubba zaati laa la bëgg, dama la bëgg rek te Yàlla tax. Ci yow rek nag laa texee, ak texe maa ngi ko jëlee ci yow weeru koor. Maanaam texe gi ma am ci yow laa ko jëlee, jëlewu ma ko ci fenn fudul yow. Moo tax daa tawbatin fiika aydan maadiyan abadan. Waxtu wu nekk kon sama tuub ga ma tuuboon mu weesu, ci li weesu, ci lay weesu, soo ñëwee damay yeesalaat sama tuub, ci yow laa koy yeesalaate ba faw. Sama tuub googu nag ci nan laa koy defee? Bi dhikri wa shukri wal qur'ani lil ahadi. Dama koy def ci tudd Yàlla ak sant ko ak jàng alquran, alquran mi nga xam ni ñeel na kenn ki di suñu Borom subhanahu wa taala. Ci loolu laa koy def, ci loolu laay def sama tuub. Ilayhi qad tubtu fi sha'bana an rajabin mujaddidan fiika fashhad li bi tarki dadi. Mooy man sama tuub bàyyiwu ma woon ba weeru koor ñëw ma koy def, waaye maa nga tàmbale woon di tuub ca jamonoy Shahbaan ak Rajab. Rajab ak Shahbaan ca laa tàmbale woon di jéggalu Yàlla. Waaye nag yow weeru koor boo ñëwee dama yeesalaat sama tuub.
Dama yeesalaat sama tuub ci yow. Tàmbali woon naa ko ci Rajab ak Shahbaan, waaye boo ñëwee nag ma yeesalaat ko ci yow. Lishat bi axzi kitaaballahi fiika huna ila irtixaaliya yowma sabti wal ahadi. Yow weeru koor, na nga seere ni ci yow laa jàppe alquran. Ci yow weeru koor, ci yow laa jàppe alquran fii ma nekk di dund ba keroog nag may laxas ci bisub gaaw wala dimanche, ci bisub samedi wala dibeer. Jàpp naa alquran ci yow fii ma nekk ba keroog nag may laxas ci bisub gaaw wala dimanche. Laxas googu xëy na moo xam lim ci jublu, mën naa nekk ba mu nekkee ci tukki ba war a dellu si ci réew mi, mën naa nekk ak laxasam jëm ci suñ borom subhanahu wa taala. Mooy jàpp naa la, ci yow laa jàppe alquran fii fi mu toll nii ba ak ba keroog may laxas jëm ci suñu borom subhanahu wa taala. Wajhat bi xubbika ubba zaati ya amali wa kun xabibiya yawmal hawli wal kamati. Na nga seere ni bëgg naa la bëggu jëmm, bëgg naa la bëggu jëmm joo xam ni maa ngi lay wax ni la na nga nekk sama soppe ca bis ba nga xam ni mooy bisub tiis ak bisub njàqare, bisub coono. Bis boobu di bis penc, na nga fa nekk sama soppe yow weeru koor. Inni uhibbuka ya shahra siyaami bila qishin fa ahlan wa tarxiban bila adadi. Na nga xam nag sopp naa la, man day sab soppe laa boo xam ni yow weeru koor, sab soppe laa boo xam ni du man nekk sab noon mukk. Waaye nag maa ngi lay wax ne kon dalal jàmm ci man, ndax lii ba mu koy way weer wa dafa teru, weeru koor dafa teru, mu teralee ko bayit yi woye ko ko. Moo tax mu ne ko kon nag maa ngi lay delluwaat di la waxaat ni la na nga bañ a limité fenn ci sa bopp. Masalan bu dee nit ñu naan xaaral ma yem ci saal bi, mbaa ma yem ci néeg bi, mbaa naa bañ a def nangam, naa bañ a def nangam. Déedéet, defal lu la neex ci kër gi. Boo xasee ñëw rek bul am limite. Wa tarxiban bila adadi, bul limité sa bopp ci dara. Bu sama jëmm man Sëñ Tuubaa, bu ci limité sa bopp. Naka noonu Sëñ Tuubaa loolu war nañu weeru koor moom, kon loolu mënees na cee xamee ni fonk gum ko fonkoon, bëgg gum ko bëggoon, ba bu ñëwee mu jaral ko way bayitam yu neex yu yeewu yii, muy way yu lamboo ay may yu bari, way yoo xam ni lamboo na ay xeewal. Koor yu mel nii nag ba mu koy woor, dalaa woor ba diiru weeru koor woo xam ni ñam duggul gémmiñam diiru weeru koor. Nee na ni muy doge kooram mooy bu dog jotee dafay ñoddi xobi garab yi muuc ko ba ndox mi dugg ci gémmiñ gi ba mu won ko ni dog na koor gi, ndax kenn sañ ta bañ a dog sa koor. Gaaw a dog dafa bokk ci faratay koor, yéex a xëdd, gaaw a dog. Kon diiru weeru koor woowu noonu laa def ba weeru koor wa jeexee, mu ni suñ borom waaj naa ni ma war a, ni ab jullit war a waaje, ba dem ci jullikaay ba fa mu war a jullee génn, waaye gisul kenn koo xam ni ab jullit la boo xam ni daa war a julli julli gi. Muy def saa bu sujjootee mbaa mu rukkoo, ñaari waxambaane xale yu jigéen di xàqataay, ndax mësuñoo gis kuy julli, ndax foofu ay yéefar ñoo fa nekk. Ba mu noppee mu ni suñ borom subhaanahu wa taala, man day def naa li nga ma digal, def naa ko ba noppi, waaye nag oomu muurum koor, te su ma ko amoon du ma gis ku ma ko jox, ndax fii ay yéefar ñoo fi nekk. Mu jël Xad Aflaha Man Tazakka def ci ak xasida, def ko muy muurum kooram. Xasida gi bari nañ wuute, waaye boobu mooy li gën a wér. Kon loolu xamal nañu ni dund na circonstance yu metti ci weeru koor, waaye teewul fu mu ko mas a fekk mbég moomu lay àndal ak di ko terale teraanga yooyu. Bu weer yi masaa ñëw, wax naa ko léegi, daa dajale ñëpp di ci soññee. Buñ duggee biir weeru koor wi it, wax naa léegi ni Sëñ Tuubaa dalaa tijji buntam yépp mu ubbi ko. Bokk na ci li ñuy xamal ni weer wi weer la woo xam ni da ko fonk.
Mooy weeru koor képp bu masaa ñëw, moom la daan toog ci bis yépp, génn ñuy jàng xasida mu toog di ko déglu. Téere bu mag bii nga xam ne da ko fonkoon muy Fulkul Mashhun, bu weer wu ñëwee da ko daa génne. Bu ko génnee, sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana moo daan génne téere bi. Bu ko génnee moo koy jàng, sëñ bi toog di déglu. Ñoom sëñ Muntaxa Gay mii ak ñoom sëñ Ibrahima Joxum ba ak ñoom sëñ Gay ga, ñoom ñii di jàng fulk bi nii ñu koy jànge, sëñ Muntaxa di ko teewlu, noonu la ko sëñ bu mag bi daan teewloo, mook sëriñ Bachiru ak ñenn ci ña fa nekkoon, sëñ Cheikh Fatak Diop ak mboolem ña fa nekkoon ca mag ña. Sëñ Mamadou Lamine Diop Dagana daana ko jàng Fulkul Mashhun boobu. Téere la boo xam ni sëñ Tuubaa da ko fonkoon ba daaw ko génne. Moo tax Sëriñ Saliou daana wax ne sëñ bi nee na téere bi waxuma la, ndax boobu da doon wax naan da ngeen am tawfeex ci gis gi ngeen gis téere bi bay àgg ci di ko jàng. Waxuma la gis téere bi bay àgg ci di ko jàng, waaye néeg bu mu nekk, pujum néeg ba, képp koo xam ne séen na ko, na ko wóor ni yaramam araam na sawara. Waxuma la teg bët téere bi nag, Fulkul Mashhun, bay àgg ci di ko jàng, mbaa ñu koy jàng nga koy dégg. Loolu kon tawfeex ju rëy rëy la. Sëñ bi noonu la def génn weer woowu rek moo nekkoon weer woo xam ni moom lay génn, nit ñi di janoog moom, muy ñuy jàng xasida mu koy déglu. Loolu kon noonu la daa dundale weeru koor. Naaru gànnaar yi bu weer yi masaa ñëw da leen di jàllal jóge gànnaar ngir woor seeg sëñ bi. Bu ñëwee bis bu set dañuy bind ay kaamil di ko yët sëñ Tuubaa. Ay nekk njaareem di dem di yët sëñ bi seeni soxla, mu leen koy fajal, ndax xam nañ ne weeru koor soxla soo ko ci mën a yit andil sëñ Tuubaa, kenn daw ko andil soxla ba mu jot ci mu ci gàntu, waaye weeru koor a ci raw. Weeru koor moom dawu ci am sago, lu ko ci waaye laaj da la koy jox. Noonu la ci meloon. Moo tax weer wu mu fonk la. Naka noonu sëñ bi jaayante gi nga xam ni moo waral tukkib géej gi ci weeru koor la amee woon. La ko jiitu sax woote yoon wi ñuy dund di yoonu murit, keroog ba mu naan rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat, loolu ci weer wii la ko waxoon, weeru koor la ko waxe woon. Weeru koor la waxe woon ni la waxe woon rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat. Ci am nañu wax ne 27 fan ci weeru koor la ci Mbàkke Kajoor. Bi mu ñëwee Tuubaa nag, ci li'tikaaf bi nga xam ne doon na ko def kër sëñ Mbàkke Madina ci weeru koor, ci la gisanteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu weeru koor la am. Sëriñ Abdul Ahad radiyallahu anhu wa ardaahu nettali nañu màggal goo xam ni Sëriñ Tuubaa daa wax ak boroomam ni ko xam naa ni fu sa leer gi àgg, fu sa màgg gi àgg, leerug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam àgg na. Ma bëggoon nag ñetteel leen. Suñ borom ni ko wax nga lu rëy, waaye man Yàlla lu waaye ab jaam bëgg mën naa nekk, ndax inna Allaha ala kulli shay'in xadir, lu ab jaam rek bëgg rek mën naa nekk. Mu ni ko ma bëggoon ñetteel leen. Suñ borom ni ko loolu de mën naa ne, waaye nag li nga xam ni danaa la ko jaayee mooy tukki la boo xam ni bari nay nattu lool. Ay nattu la yoo xam ni 285 nattu la, 285 ci ay nattu yoo xam ni moom la ko suñ borom wax. Nee na daal ni ko nag mission ngay dox boo xam ni day nekk samaaniya ay yëjin, mission yonent Yàlla Muusa muy tukki bi. Waaye mission boobu njëkk mu ko koy wax dani ko mission boobu ngay dem muy tukki géej gi 5 at. Sëriñ Abdul Ahad nee na 5 at la suñ borom njëkk a jaayante ak moom. Bi mu waxee ba d'accord ca la waxante ak moom, nee na sëriñ bi wëlbati ko waxaat ak moom ni ko dama bëggoon aqtaab yi ngay bindaat, mooy darajey aqtaab yi ngay bindaat nga bind leen ci sama njaboot. Sunu borom ni ko mën naa nekk, waaye dama koy jaay. Mu ni ko xam naa ni daraja yooyu li la koy tax a joxe moom mooy ay jëf, ay jaamu Yàlla ak dogu gu metti ak liggéey bu rëy ak boole kook natt yu metti. Ma xam ni sama njaboot xëy na mënuñoo jëf lu leen fay àggale ba nga leen koy jox, te bëgguma mu génn leen. Ma bëggoon Daraja yooyu ngay bindaat nga bind leen ci sama njaboot. Sunu borom ne ko mën naa nekk, daal di ko yokkal ci 5 at yooyu 3 at, yeneen 3 at, muy 8 at. Moom la def ci tukki bi ngir ak farloom 7 at ak 5 weer, mu des 5 weer. Sëriñ Abdou Lahad nee na Sëriñ Tuubaa walbatiku waxaat ak boromam ni ko da jaamu Yàlla yi la sama njaboot waroon a jaamu, sama taalibe yi aju ci man, yow suñ borom da ngay koo xam ni ku la jaamuwut am na loo ci sàrt. Ma bëggoon ñoom jaamu Yàlla li ñu la waroon a jaamu ak ni ñu la waroon a toppe, ma xam ni ñoom xëy na mënu duñ la mën a toppe noonu yi na war. Ma bëggoon nga teg ma jaamu yooyu ak nattu yooyu ma liggéey ko te ñoom nga wàcce leen ko. Loolu la Sëriñ Tuubaa wax. Sëriñ Abdou Lahad moo nu ko nettali discours màggalu Tuubaa. Nee na suñ borom daan ni ko liggéey boobu nag gànnaar ngay dem, gànnaar googu da nga fay def 5 weer ya nga xam ni moo manqué woon ca 8 at ya, danga fay def 9 at yoo xam ni am na ay may yu ma fa mayoon samay nit. Soo ko jëfee, soo fa jëfee lu ma ko jaral, ma jox la may ya nga andi ko. Ku jàng taarixu gànnaar da nga gis ni diggante Sarsaara ak Jaraar ak Tintumu ak Xumaag may yu bari, ay may yu fa sëñ bi jële la yoo xam ne ay nitu Yàlla ñoo fa nekkoon te yoroon ko. Daal ni ko boo demee gànnaar googu nag ñi nga fa fekk ci nitu Yàlla yi, ku la ci xool te doyoo ko imam la nga amoon lépp day yàqu. Waxuma la, waaye ku la xool rek doyoo ko imam la nga amoon lépp day yàqu. Loolu la ko suñ borom wax subhaanahu wa taala. Moo tax nag, moo tax Sëriñ Tuubaa loolu ku ko dégg war nga xam ni am nga sas wu rëy, ndax Sëriñ Tuubaa gàddul taalibe yi, sàkkul leen ci seen borom loo xam ni ñoom ñëpp bu àndoon di ko sàkk mënu leen ko seen bopp, mu sàkkul leen ko ci suñu borom, mu sàkkul nu ko ci suñu borom. Kon loolu war naa tax taalibe yëpp góorgóorlu. Loolu mooy niroog wax ji sëñ Mbay Jaxate junju naan fabal nañu say yëpp teg ci kawu sayam ni cas, ni santuma leenu lëf nag lu dul jaar yoonu ndigal, dul jaar ngirum ndigal. Mooy say yëpp, masalan kenn ku ne bu doon sa mbir aw say la, takkale nañ yëpp, bañ takkee si kenn ku ne saw say ba noppi nag jël say yooyu teg ko ci kaw sayu sëriñ bi ni ko cas mu yóbbu ko. Moom Sëriñ Tuubaa mu ni santuma leen lenn nag lu dul yéen taalibe yi ngeen tegu ci yoonu ndigal rek. Ku ci bari man-man, lu lew lew lew, lu jub jub jub, du ko jural bis ndara lu dul mbugal. Taalibe boo xam ne dangaa bari man-man ba jël Sëriñ Tuubaa boole ko ak leneen, na la wóor ni la ngay def nee na lu mu jaar jaar yoon, lu mu jub jub jub, mbugalum kese la lay jural. Moo tax murid yi war a jàpp Sëriñ Tuubaa yam ci moom, xam ni mooy lépp tey ëllëg, doyloo ko yam ci moom. Doyloo Sëriñ Tuubaa nag bokkut ak diingat keneen mbaa weddi keneen, waaye doyloo Sëriñ Tuubaa yam ci moom, li mu am doy la sëkk, nga xam ne doy na sëkk tey ak ëllëg. Loolu moom murid yëpp dañ ko war a def. Sëñ Bay Jaxate ni dañoo war a booloo rek naa ko jaa jëf ca kaw li kaw, liggéeyaaleel na nit ñëpp fopp seeni coona teg ca kaw. Mooy moom ñëpp war a àndandoo rek naa ko jaajëf, ndax liggéeyal na nit ñëpp ba noppi jël seeni coono, coono yi nit ñi waroon a sonn, mooy loolu Sëñ Abdou Lahad nettali, moom la jël daal di koy gàddu. Nit ñi di man di am ay maqaama ci seen borom, di man di àgg ci seen borom, te ay coono di leen ci fekk. Loolu si mooy nettali bi Sëñ Abdou Lahad nettali ci xalwatu boobu mu defoon ci kër Sëñ Mbàkke Madina ci weeru koor, ci jaayanteeg boromam ngir war a tukki tukki boobu. Naka noonu lii nga xam ne mooy werdul yoon, werdul maqus, al maqusatu minallahi bi wasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi ngi ko jote ci biir weeru koor, ci la ko jote. Ca biir weer wa ca la jote werdul maqus. Fekk booba la ko jiitu daa wax Sëriñ Amsatu ni ko damaa bëggoon nga ñaanal ma. Sëriñ Amsatu ni ko lu ma lay ñaanal? Mu ni ko daa am lu ma suñ borom digoon jaarale ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te ma bëggoon nga ñaanal ma ma jot ci.
Ca jamono yooyu mu woo Sëñ Amsatu ca gannaaw kër ga ba mu ñëw, mu ne ko yonent bee fi ñëw léegi jox ma loolu ma la doon wax te mooy werdul maaxuus. Kon werdul maaxuus mi ngi ko jote ci weeru koor. Naka noonu ci biir weeru koor woowu it ca la soloon Mouhamadou Fall alquran. Day lu gudd loo xam ni jërut ñu ciy jaar, waaye ñu bari xam nañu Mouhamadou Fall. Sëñ bi ko waxoon ni ko amarani rabbi bi an oxtika tilawatal qur'ani wa tafsiran wa tajwidan. Yàllaa ma digal nii naa la jox jàng alquran ak tafsir ko ak tajwid ko. Loolu la waxoon Mouhamadou Fall, muy taarix bu gudd, ci weeru koor la amee woon. Naka noonu Sëñ Tuubaa wax na ci weeru koor ni faada alladina afasu ala thiyam shahrin bihi uxliqa baabun lil iyam. Loolu ay xëy xasida la yoo xam ni da ko woy ci weeru koor ngir wane màggug weer wi. Yaraw na afdala futurin fil xubur wa fil xiyaamati min al mugnil kabir. Mooy képp ñi daan wattu weeru koor at mu jot ñu ko daan woor, nee na ñooñu suñ borom dana leen ubbil bunt yi yépp. Nee na ñooñu it bu ñu àggee ci seen bàmmeel, Yàlla dana leen jox xéewal yu bare bare bari, ak ca yowmal xiyaam Yàlla dana leen jox lu leen doy sëkk. Shahida xaaliqul wara li saimin fi ramadana bi ridahul qaimin. Nee na ñi daan woor weeru koor bu ëllëgee suñ borom dana leen jox ngërëmam te mooy ngërëmul Yàlla. Hibaatuhum hindallahi waafira naalul muna fi darajati laaxira. Nee na bu ëllëgee it Yàlla dana leen làng ay garaat, ñoom ñi daan woor weeru koor, ñi daan woor weeru koor ñëpp. Abwaabu jannati naimin futtihat lis saaimina wal jamihun fatahat. Suñ borom dana leen ubbil buntu àjjana yi ñu dugg ci nu mu leen neexe. Loolu kon day wane fonk gu Sëñ Tuubaa fonkoon weer wi ñu nekk. Àgg na ci wax ni sax maanaam suñ borom may na ko weeru koor. Yaa man wahabta lii xayra fayadan wa juttali fadlan bi shahri ramadan. Yow suñ borom, yow may waa kon bi, yaa ma man gën ngi may goo xam ni day dottiku. Ay taw la yoo xam ni masalan ak bëbbal la, may goo xam ni amut maanaam yemukaay, waxtu wu nekk day ñëw. Yaa ma jox it ay ngëneel ci weeru koor. Naajeytu rabbiya bi shahri ramadan shahril amaani wal muna wal fayadaan. Di yare nag moom ci weeru koor, weeru kóolute, weeru xewal, weeru ay may. Naka noonu kon Sëñ Tuubaa wax na ni suñ borom may na ko barke weeru koor. Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallam tasliman. Shahida allahu tabaraka wa taala wa ashhada al mala al ahla annahu salaba ilayya shahra ramadana min haami masashin ila aljannati wa fataha li bi qadri azamati thatihi abwaab aljannati allati wa'ida almuttaqun. Julli ci yonent bi la def sallallahu alayhi wa sallam, seere ni amul benn buur bu dul suñu borom subhanahu wa taala. Muy seeraloo ni mala al ahla li muy wax seere nañ ko. Suñu borom sotti na ci moom ramadan, weeru koor, ubbil na ko ci it bunti àjjana yi. Loolu yépp kon di wane ni Sëñ Tuubaa weeru koor moom nee na wahaba fi hada al yawmi barakaati shahri ramadan. Loolu Sëñ Tuubaa ko wax, nee na suñ borom may na ma barkeb weeru koor, barkeb weeru koor suñ borom jox na ma ko. Kon loolu gën naa yaatu lii, waaye nag lii waxtu yi moo ñu dab, ñu amoon yéene gën koo yaatal mu gën a leer te gën a yaatu, ndax wax na ci lu baree bari. Sëñ Tuubaa daal bu ñuy wax naan duñ wax ni Sëñ Tuubaa ak weeru koor, waaye dañ naan Sëñ Tuubaa moom mooy weeru koor, ndax taxawaay bi mu ci amoon ma seefatu gis ku ko ci am. Kon ñi ngi leen sant di leen gërëm, di ñaan Yàlla dajal ñu waat ci jotaay bi, di sant Sëñ Njaga bi ne woon ci wàllu caméra bi, di gërëm mboolem équipe Mafatihul Bichri ak yéen ñi nga xam ne saa su nekk ngeen dagg seen yitte du ñu seetaan ci télévision bi ak di rafetlu seen taxawaay bu baax a baax. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.